Mën nga koo fayli. Moo tax mu ne jamono yooyu gor dafa am, jaam am. Mu ne nag bu dee gor li fekk dugg ci deret ñetteel ja mën nga koo fayli, bu dee jaam li fekk dugg ci deret ñaareel ja mën nga koo fayli. Kon ci takk-takk rek fekkee fasiwoo lu mat ñett daal, ndax léegi jaam amatut, kon ndegam fasiwoo lu mat ñett rek li fekk idda jay jeex mën ngaa fayli. Fayli nag mooy nga wax rek ne jëlaat naa sama soxna, mbaa nga dem joteeg moom te jublu ca fayli. Su boobaa na jigéen ñi sañ te bañ, ay mbokkam sëñ ñoo bañ, te doo ci joxewaat dara itam. Fa in kaana dem nekk na mi man di jigéen joo xam ne lam taxid matuta bërëg, aw mi man wala muy jigéen joo xam ne xaja isat naago na minal maxidi ci mbërëg, tallaqaha kon mu fase ko matasha saa yu ko soobee. Maanaam bu fekkee soxnaam dafa ndawe ba du gis deret, kon moom saa yu ko fase rek baax na, ndax li tax ñuy bañ ñu fase ci jamono yi kooko gis deret mooy du mën a tàmbalee iddaw lu may deret jooju daa jeex. Ndegam kii nag moom daa ndawe ba du ko gis, xam nañ ne iddaam ñetti weer lay doon moom, kon nag saa yu ko fasee rek baax na. Ba tey bu fekkee day koo xam daa magee ba du gisat deret, ba tey saa yu ko fasee rek baax na, ndax ñetti weer rek lay am moom, du ko yées du ko ëpp. Wa kasaalika naka noone alxaamilu aji ëmb, kam bëgg a fase bu fekkee dafa ëmb itam saa yu ko fasee rek baax na, ndax ka ëmb moom iddaam mi ngi yem rek ci am doom, bu amee doom rek iddaam jeex. Wa turtajaxu def na sañ a fay li alxaamilu aji ëmb ja maalam taba li feeg muccul doom ja, wal mu'tadatu ak aji xiddawu bi shuhuri ci weer maalam tan qadi li feeg jeexut alxiddatu idda ja. Lañu waxam rek mooy ñëwaat, képp koo fase te mucc ñett rek bu la neexee faylu ko li fekk idda jay jeex. Bu dee ko ëmb moom lay jeex idda ja mooy mu am doom, kon li fekk amul doom rek mën nga koo fayli. Bu dee ko xam ay weer lay idda woo itam mooy ka ndawe ba du gis deret wala ka màggee ba du ko gisati, ñetti weer lay am, kon kooku ba tey li fekk idda ji jeexul rek, li fekk weer yi jeexul rek mën nga koo fayli. Wal aqraaw aqraaw nag xiye ñoom al athaaru ñoo di laab ya. Bi suñu borom ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in, ña ñu fase dañu négandiku salaasata quru'in. Xar u boobu ci làngu arab dafa am ñaari prix, day firi ak laab di firi mbërëk. Bu dee ci yoon waa Maalik moom lañ koy firee ay laab te dañ koy firee mbërëk, nga xam ne kon ñu ay laab la ñuy wàññi. Xam ne jigéen buñ ko fasee te fekk mu toll ci laab day wàññiwaale googa laab, su gisaatee deret ba laab mu yaari laab, su gisaatee jeneen deret nag ba laab ci jooja kon loolu mooy laabu ñetteel ga, bu ci gisaatee deret rek kon ñetti laab yépp mat na. Ñoom ay laab la ñuy wàññi bu dee ci yoon Maalik. Wayun haa def na tere an yu tallixa mu fase fil xaydi ci waxtu mbërëk, fa in tallaxa ndem fase na nag lazima mu war ko. Araam na soxnaam toll ci gis deret mu di ko fase, kon fase ci jamono gis deret moom lu araam la, du tee na bu ko defee fase ma dal. Yoon da koy forcer moom góor ga ci mu fay li soxnaam soosu, bu fekkee luñ mën a fay li la. Xam nga bu xasee ma ñett moom ñett mënu koo fay ndax jëkk dafay war a jaar, waaye bu fekkee ne benn fase la mbaa ñaar nga xam ne fase ma jeexut te mu fase ko jamono deret, dañ koy wax ne ko faaw da nga koy fayli. Tax mu naan waye jubaru def na ko forcé xala raj xati ci fayli ga maalam tam xadd li fekk jeexut alxidatu idda ja. Ñu ko yëgul nag ba idda ji jeex nag, kon jeex na jeex na, fayli mënatu ca am, ndax bu idda ji jeex kenn mënatu fayleeti. Bu fekkee daa fase woon lim bu mat ni ki fase ko ñetti yoon ba tey, wala boobu mooy ñetteel ba it ba tey, kon duñ ko mën a forcé ci tey nga fayli ko.
Su ko faylee moom da koy téye ba mu laab ca deret joojee, téye ga ba mu laab ci deret joojee moom mënta ñàkk, waaye nag bu laabee ca deret joojee itam dañu noo digal ca addis ba mu bàyyi ko ba mu gisaat deret ba laabaat ca deret joojee. Yooyu jamono nag su ko bëggee fase door koo fase, su ko bëggee téye itam mën na koo téye. Suñu nee des ko war a forcer nag, forcer ga ci benn jataay lay doon. Àttekat ba moo koy wax ne ko fay lil sa soxna si sa ñëw koo bañ, te soo ko defut ma daal di tëj kaso. Su fekkee taxul mu nangu mu tëj ko kaso fi saasa. Bu ko tëjee kaso ne ko fay lil léegi léegi mbaa ma dóor la, su nanguwut a fay li mu daal di koy dóor. Su ko dóoree te taxul mu nangoo fay li, moom àttekat bi ci boppam Mooy daal di fayli soxna sa ci forcé, du ko sañ a bañ. Du wax ne ko faylil naa la sa soxna si. Doonte nag moom amul yéene ca loola, moom ma fase amu ca jublu itam, du tee rek bu ko àttekat bi faylee day daal di wecci faylik boppam, nga xam ne mën naa wéy joteeg moom, mën naa wéy jàppe ko soxna muy wéy.
Wala tii jigéen ja nga xam ne lam yadxul wéetul biha ak moom, yutalliquha dana ko fase mata shaa saa yu ko soobee. Nee na buñ la mayee soxna soo xam ne jotiwul ak moom dara, ak may dong la, kon waxtu la neex rek nga koy fase, ndax moom du iddawu sax far. Képp kuñ mayee te kooku jotiwut ak moom dara rek, buñ ko fasee du jar muy iddawu, idda waru ko, nañ ko daal di mayewaat fa saasa, mbaa ko ko fase mën na ko daal takkaat fa saasa. Kooku nag kon waxtu woo ko fasee rek baax, ndax amul xiddaam joo yokk mbaa dara, ndax du xiddawu sax far. Man amul iddaam joo yàggal bañ naa du ko fase ci mbërëg mbaa dara, ndax moom ndegam idda waru ko rek, waxtu woo ko fasee baax na. Wal waahidatu waaye benn pase tubiinuhaa dana ko faccal, waaye moom nag boo ko fasee benn dong itam doo ko mën a fayleeti, ndax xam nga fayli ci idda lañ koy def, te moom du iddawu moo tax. Kon boo ko fasee benn rek daal na koy faccal, mooy doo ko mën a fayleeti, ndax ñu ngi fayli ci biir idda te moom idda waru ko moo tax, amul idda ba nga di ko fayli. Wa salaasu ñetti fase tuxarrimuhaa dana ko araamal illaa ba'da zawjin dara ci gannaaw jëkkër. Kii nga may te jotewul ak moom dara, boo ko fasee ñett, ñett yi dana ko araamal, doo ko sañ a takkati ba kere jëkkër di fi jaar. Moo keneen ñoo yemoo ci boobu wàll, koo xas fase ñetti yoon rek bala nga ko mën a takkaat faaw jëkkër jaar fa. Wa man xaala ku wax li zawjatihi ñeel soxnaam ne ko anti yow taalixun aji fase nga, fa hiya moom loolu waaxidatun benn lañ koy jàppee xataa yan wi yemba te mu yéenee ak sara lépp min zalika ci loolee. Ku wax soxnaam ne ko fase naa la, waaye foofu rek la yem, néew ko benn mbaa ñaar mbaa ñett, dañuy jàpp ne benn am na. Boo defee àttekat laaj ko nag ba xam loo jublu woon ci fase naa la ji, bu ne ñaar mu nekk ko ñaar, bu ne ñett mu nekk ko ñett.
Bu fekkee ka fase xamutoon ba xam fase dañ koy wàññi naa benn ñaar ñettam déet, mu ne rek fase naa la, xamu ca woon lu mu ci yéene naa benn ñaar ñett. Wax ji gën a wóor mooy dañ koy jàppe rek benn fase, nga xam ne kon bu idda ji jeexut sañ na koo fayli ndegam wéetoon naa ak moom, bu idda ji jeexee itam mën na koo takkaat, du aajo muy xaar jëkkër jaar fa.
Wal xulxu summi ko talqatun menn pase la, laa rajaxata mu deetu fayli fiihaa muy nekk ci moom. Wa in lam yusammi ak doonte tudd talaaxan am pase, ida axtat fu ndem jox na ko shay an dara, fa xalaxaa te mu summee ko bihi ci moom min nafsihi ci boppam. Summi ko mooy jigéen ji doyal ci sëy ba ba jaral ko fay alal. Saa yu joxe alal la moom jigéen ji ngir ñu may ko baat nag, bu ko góor gënewul may naa la sa baatit, dañuy jàpp ni moom góor gi fase na soxna sa pase moo xam ne du ko sañ a fay li, ndax xam nga su ko sañee fay li kon alal ja mu joxe da koy ñàkk, ndax day joxe alal bu nag mu ne ko fayli naa. Loolu moo tax ne kon bu xasee fay alal moom jigéen ngir ñu may ko baatam rek, bu ko xul ne ko fase naa la, dañ jàpp ne fase na ko rek moom. Dañ koy jàpp menn fase moo xam du am fayli, bu idda ji jeexee te jubuwaat na mën na koo takkaat, waaye fayli moom du ci am. Wa man xaala ku wax li zawjatihi ñeel soxnaam ne ko anti yow taalixun aji fase nga albattata pase mu dog, fa hiya moom loolu salaasu ñett la, daxala moo ko wéet na biha ak moom, aw lam yadxul wala wéetut ak moom. Ku wax soxnaam ne ko fase naa la pase mu dog, jàpp dog moom ñett a koy def, waaw ñett lañ koy jàppee, moo xam dañ ko ko may kese yam ci jote wut ak moom dara wala jot naa wéet ak moom ñoo ci yemoon. Moom daal bu waxee soxnaam ne ko fase naa la fase mu dog, ñett lañ koy jàppee moom. Wa in xaala ndéem wax na ko ne ko bariyatun aji set nga ci jëkkër, aw xaliyatun wala aji wet nga ci jëkkër, aw xaraamun ba aji araam nga ci sa jëkkër, aw xabluki wala sa buum xala xaaribiki nekk na sa jogare. Sa buum mi ngi sa jogare mooy fu la neex demal, ndax bu ñu mësaa di wëtal ak jur dañ koy yeewi jàpp ci buum nga di ko jiital muy dem dem ba sori, ñu sànni buum nga mu dal ca ndodd ma, wan ko ne ko mën ngaa dem nag fu la neex jëmal fori ba ba ngay wàññi ko. Kon nag boo waxee soxnaam ne ko xabluki xala xaaribiki, loolu mooy fu la neex jëmal. Yooyu yëpp nag fahiya moom loolu salaasu ñett lay doon fillati ci jigéen ji nga xam ne daxala wéet na biha ak moom. Wa yu nawaa waaye def na ko may yéeneem fillati ci jigéen ji nga xam ne lam yadxul wéetul biha ak moom. Nee na bu waxee soxnaam ne ko anti bariyatun Wala anti xaliyatun, wala anti xaraamun, wala anti xabluki xala xaaribiki. Yu mel ni moom nee na bu ko waxee soxnaam dañuy seet ba xam dañu ko may kese yem ci wala jot naa wéet ak moom. Bu fekkee day koo xam ne dañ ko may ba wéet ak moom, bu ko waxee kenn ci baat yi ñett lañ koy jàppee. Bu dee koo xam ne nag moom dañ ko may rek yem ci waaye jotiwut ak moom dara, kon dañ ko ci may yéene mooy dañ ko wax ne ko loo jublu, bu ne benn ñu jàpp benn, bu ne ñaar ñu jàpp ñaar, bu ne ñett ñu jàpp ñett. Waaye nañ wax ji gën a wóor mooy xabluki xalaa xaalibiki moom, xabluki xalaa xaalibiki ñett lañ koy jàppee moom, moo xam ku wéetal la, moo xam ku wéetalul la. Yemale wuñ ko bariya ak xaliya ak xaraam, déedéet. Xabluki xalaa xaalibiki moom bu ko waxee rek jàppee ko ñett, daxala biha aw lam yadxul.
Am na nag secret bu nekk foofu boo xam ne bu mat a xam la te mat a ràññee, mooy baat yi nga xam ne moom la góor gay wax bañ ne fase na soxnaam, dañ koy takk ci foofee mu nekk nañu aadawoo fase rek. Ndax baat yi mu la wax nii moom ñoom ñoo ko daa jëfandikoo fa mu doon taalife téere bi ak béréb yi demee noona. Aada yi ñu mën doon nag, muy wolof yi, muy séréer yi, muy ñeneen ñi, fu mën doon daal, dañuy seet baat yi nga xam ne moom la ñu ëpp jëfandikoo ci buñ dee fase, ñu seet bu ñu waxee baat ya lañ ca daa ëpp jublu ci aada, ñu àttee leen ca noona. Loolu nag lu mat a xàmmi, lu mat a ràññee la.
Wal mutallaqatu kañu fase xawle binaa yi ci njëkk weet laxaa ñeel na ko nisfu sadaax genn wàllu can nga. Maanaam nag buñ la mayee soxna jotiwul ak moom dara nga jekki-jekki fase ko, kon can nga ko war a jox danga koy jox genn wàll ga. Waaw, kon jàppal ne kuñ la may rek nga fase ko te jotiwul ak moom dara danga koy jox genn wàllu can nga. Soo jotee woon ak moom moom can gépp nga koy jox, waaye ndegam jotiwul ak moom dara koy fase nag du tee nga jox genn wàllu can nga. Illa an ta'fuwa ndare bu dafa baale xan walis ko xiye moom ci boppam moom jigéen ja, in kaanat ndem nekk na tayiban di ab jekk. Ka nga fase ci njëkk wéet nga war koo jox genn wàllu can, bu fekkee ne magum jëmm la te nee na baal na la genn wàllu can gi, kon baax na, du aajoo nga di ko jox. Wa in kaanat dem nekk na bikran di xiig fa dalika loolee ila abiha jëm na ci baayam ba. Su fekkee day gone nekkagul jeeg mënta wéy mbiri boppam, kon baayam la ñuy seet, bu la baayam ne baal naa la genn wàllu can gi, kon du aajoo joxe. Waaye wa kazalika naka noonu asayidu sang ba fii amatihi ci jébéeram ba. Jamono yi jaam amee, biñ la mayee soxna soo xam ne jaam la, nga jekki-jekki daal koy fase te jotu te wéetu la ak moom, jotiwu la ak moom dara, kon xam nga war nga koo jox genn wàllu can. Léegi moom mën la koo baal, sangam ba nga xam ne moo ko sañ a maye te moo la ko mayoon sax, kooku moom bu la baalee genn wàllu can nga baax na, waaye bu la ko baal faaw nga joxe ko. Wa man tallaxa ku fase fa yambaxi dana yell la ñeel ko ay yu mattiha mu yóbbal ko. Boo fasee jigéen nag ba muy dem, bëgg nañ nga seral xolam, am loo ko jox ci alal. Loolu nag yaay seet rek nu sa kàttan toll, fu sa mën-mën toll rek nga jox ko lu toll noona. Wala yu ci bëri waaye def ko ci forcé, dañ la forcé ci faaw nga jox ko nangam ci alal. Wala yi jigéen ja nga xam ne lamee duxul wéetul bi ak moom waxadd farada te dogaloon na can laxaa ñeel ko, fala mutxata déet yóbbal laxaa di ko ñeel. Nee na bu dee kuñ la may koo xam ne jot laa wéet ak moom mukk te fekkan na nga waxal ko can, kon xam nga yoon nee na la boo ko fasee da nga koy jox genn wàllu can nga, kon genn wàllu can nga doy na ab yóbbal, du aajo nga di ko joxaat leneen, ndax xam nga yow yóbbuloo ko dara, la ko may dong yem ci jotiwul ak moom dara, te waxal gi nga ko waxal can tax na yoon ne faaw nga jox genn wàllu can nga, kon genn wàll gi nga koy jox doy na yóbbal, du aajo joxaat ko leneen boole ca. Wala lil muxtalixati du jaageenu ñeel aji sumikoo, maanaam jigéen joo xam daa doyal ci sëy bi ba mu jaral ko fay la alal ndax nga may ko baatam, kooku bu dee dem mëtt a jox jenn alal, ndax moom li mu bëggan am na ko muy tàggoo yow, ba mu jaral ko sax fay la alal, kon kooku du aajo muy dem nga di ko jox dara. Wa in maata ndem faatu na xanil lati bàyyi jigéen joo xam ne lam yafrid dogalutoon can laxaa ñeel ko, walam yëbbu ni te wéetutoon bi ak moom, fa laxaa kon ñeel na ko almiraas doon nga, wala sadaaxa te deetuk can laxaa di ko ñeel. Góor buñ ko mayee soxna te wax nañ can nga na war a toll, maanaam su góor ga faatoo te jotiwul soxna sa dara itam Du tee soxna sa boole yaar, dana am can nga ñu waxante woon, dana doon tam boole ci. Bu fekkoon ne góor ga daa faatu nag te fekk waxuñu woon genn can nag, dañ ko mayoon rek yem ci, su góor ga faatoo day doon rek yem ci te bañ a am ak can. Waaw, foofu rek la teqalikoo bi amee. Walaw daxala doon te wéetoon na biha ak moom nag, kaana kon nekk la xaañeel ko sadaaxul misli canu kem, in lam takun ndem nekkutoon radiyat di gërëm bi shay'in ci dara maalumin dul luñ xam. Bu fekkoon ne moom góor gi laata muy faatu jotoon naa wéet ak soxna sax, waaye waxalu ko woon genn can nag. Xam nga dañ ne woon suñ ku ko mayee sëyub joyal mooy waxuñu can, wërta wéet ak moom te waxalu ko can, waaye moom nag wéet na ak moom te jotu koo waxal can, daal di faatu nag moom góor gi. Kon su boobaa dañuy seet li ñu cane ay moroom jox ko ko, ndax wéet gi ñu wéet ak moom moo tax war na am can. Kon nañu seet li ñu cane ay moroom jox ko ko te du ko tee doon nag moom. Bu fekkee waxal nañ ba juboo can sàngam nag, googa lañ koy jox moom. Wa turaddu def na sañ a delloo almaratu jigéen ja minal junooni ngir ak ndof, wal jisaami ak ngaana, wal baras ak siti, wa daayil farji ak jàngoro yi pëy. Nee na buñ mayee nit soxna nëbbu ko ca jàngoro joo xam ne moom xamu ko woon, te ba mu ko xamee itam neexu ko, niki jigéen ñi daa amee ak ndof, mbaa daa amee ngaana, mbaa daa amee siti, mbaa daa amee ayib ca sawukaay ba, lépp ñu nëbbu ko ko nag. Kon saa yu ko yëgee rek moom góor gi mën naa jékki-jékki génn ci sëy ba. Fa in daxala ndee wéet na biha ak moom wala mu yaalam te yëgutoon, waddaa mu joox sadaqaha canam nga, wara jaxate mu dellu bihi ci can nga xalaa abiha ca baayam ba. Su fekkee xës na joteeg moom, moom faaw mu war koo jox can, waaye day delluwaat nag ca ka ko mayoon jigéen ji te waxu ko sikk si, kookaa koy remboursé can ga. Waaw, day jox jigéen can te delluwaat ci baay ba ko mayoon, mu daal di koy delloo can ga. Wa kasaalika naka noonu in zawajaha ndem maye na ko axooxa mbokk mu góor. Ba tey bu fekkee càmmeñ moo ko may woon, nga xam ne jàpp ne xamoon na sikk si, da ko nëbboon rek, ba tey kon mooy remboursé waat jëkkër ji can googee. Wa in zawajaha ndem maye na ko nag waliyun kilifa laysa bi qaribil qarabati gog du aji jege ak mbokk, du aji jege ak jege ñaale, fala shay kon di dara xaalis di ko ca war. Bu fekkee nag ka maye jigéen ja moom yoon moo ne ko yaa war a maye, mu maye rek, waaye mën naa bañ a xam sikk sa, ndax moom day kilifa gu sori, mel ne doomi baay bu ndaw, seeni baay rek bokk, ñu ne ko yow yaa war a maye, mu daal di maye ndax la seeni baay bokk. Kooku bu ci sikk sa feeñee ba góor ga joxe can, ndax fekk nañ jote bu noppi moo jigéen ja, du tax mën a wax ka maye woon ne ko yaa may fay, ndax kooku moom day kilifa gu sori, mën naa bañ a xam loola ba cay kompaloo. Wala yekkoon waaye du nekk nag la xaañeel jigéen ja illaa rubu dinaar ndare kaaru dinaar. Waaye yooyu jame itam soxna sa dañ koy jox gën gaa néewi can rek, benn jox ko kaaru dinaar mbaa ñett dërëm ci yoon gën gaa néewi can, waaye dis ko jox can gopp loolu. Wayu axaru def na yeexe al mu'taradu gëtalee ci joteeg soxnaam sanatan diiru at. Fa in waxte andeem laal na, mooy ndem jote naa ak moom ci diiru at mi, kon baax na, mooy tontu li. Wa illaa ndéem jotiwut ak moom ci at mi, furixa kon teqaleef baynahuma seen diggante, insha ndéem soob na jigéen ja. Maanaam kuñ may soxna ci mu tële ci joteeg moom, dañ koy bàyyeeg soxna sa diiru at mu nekk ak moom ba xam dana man joteeg moom déet. Su mënee ci diiru at mi kon loolu baax na. At ma matee nag te taxul man nag, bu neexee jigéen ja mu wéy rek sëy ànd ak moom ca noona, ñu bañ a tàggoo. Bu ko neexee itam nag ñu tàggale leen.
Bala noo jàll nu fàttalee ne sikk yi nga xam ne bu ko góor gi fekkee ca soxna sa te xamu ko ca woon te it neexu ko ba mu ko xamee, dana sañ a génn ca sëy ba dañ fay ko alalam. Ba tey kat fekkee ne jigéen ji moo fekk sikk yu mel noonu ca jëkkëram it te xamu ko ca woon it, daal di sañ a génn ca sëy ba. Sikk yooyu nag moo doon ak ndof ak ngaana ak siti. Ñu dolli ca benn rek mooy biñ dee jote jote góor jigéen am ca kuy génne xayta. Yent yooyu moom ku ko fekk ci ka nga séyal rek te xamoo ko ca woon rek, da nga sañ a génn ca sëy ba. Dana waxoon nag ne góor gi Bu fekkee xeeti sikk yi ci soxnaam te ka ko ko mayoon di kilifa gu sori, mel ne seeni baay daa bokk rek, moom kilifa ga maye mook jigéen ji, waaye mën naa bañ a xam sikk sa. Dañoo waxoon ne jëkkër ji du mën a dem ci kilifa ga naa ko fay ma laa defoon ci jigéen ji. La ñuy dollee leeral foofu rek mooy jigéen ji bu fekkee joxoon nañ ko can itam, tan wax ne jëkkër ji mënta dellu ci kilifa gu sori googee naa ko delloo ma saa alal. Kon jigéen ji lañ ko joxoon bu fekkee ëppan na gën gaa néewi can, te waxoon naa gën gaa néewi can nu mu toll ca gannaaw, bu fekkee lañ ko joxoon ëppan na loola, dañ koy nangu ba mu des gën gaa néewi can, te delloo loolee mu ko ëppee jëkkër ji nga xam ne day bàyyi ndax sikk sim ci gis te amul ku ko mën a delloo alalam. Waaye nag jigéen ji faaw ñu bàyyee ko gën gaa néewi can, ndax dañuy bañ jote gi ak moom am ba noppi te joxe su ko dara dara ci can. Loolu moo mën.
Wal mafquudu, ku ñu ñàkk, maanaam ku réer rek lañ jublu. Yudrabu, def na sadd, mooy def na sàkkal la ñeel ko ajalun ab arba'u sinina, te mooy 4 at. Bi ñëw mi tarfaxu ci bis ba dana yëkkati zalika loolee, dana yëkkati moom jigéen ji loolee, mooy ba mu ñëwee ci àttekat bi wax ko ko. Wayantahi tey jeex alkashf gëstu ga xan walis ko. Yenn jigéen bu jëkkëram jekkee jekki dem te xamul ci moom dara, bu ko neexee toog di ko xaar rek bañ a dem ci àttekat ba. Waaye ndegam dem na te xamul fu mu nekk nag, bu ko neexee mu dem ci àttekat bi yëgal ko ko ne ko ah, sama jëkkër day dem na te xamuñu fu mu nekk. Su ko defee àttekat ba li muy njëkk a def mooy def ay gëstoom ba xam dana xam fu mu nekkam déet, kenn man manam. Su gëstoo nag bu gëstu ba jeex te xamul ci moom dara nag, su jigéen ja nangoo mu daal di koy àppal délai 4 at. Ci kaw nag jëkkëram ji dem bàyyi na fi dund, bàyyi na fi fu mu dëkk, te it wóor na ko ne moom jigéen ji ragaluta mooy Yàlla, te bu ragalee mooy Yàlla moom say boo ñu fase ko mu wutiwaat jëkkër. Su fekkee jëkkëram bàyyiwu fi dund mbaa fu mu fàttu te loolu mënu koo muñ it ba tey noonu, kon desu ko tawloo 4 at yooyu. Waaye ndegam daal jëkkëram moom bàyyi na fi ab dund ak fu mu fatu fu mën a nekk te moom mën naa muñ, kon dañ koy àppal diiru 4 at mu toog xaarandi jëkkëram ba am. Su ma tax taddu topp dana xiddawu ka iddatil mayiti lu mel ne idday ku jëkkëram faatu. Su 4 at ñi matee nag moom te jëkkër ji ñëwut, ñu nekk kon léegi iddawul idday ku jëkkëram faatu. Daañu leeral ku jëkkëram faatu na muy iddawoo. Te su boobaa dañuy wax tenj muy ñaawlu da koy defaale boole ja. Summa tatazawwaju topp dana sëyiwaat insha ndem soob na ko. Bu idda ji matee rek mu daal di mën a wuti jëkkër. Wala yuurasu defu donn maaluhu alalam moom kookee xataa yi ëttee mbate dikkee xale ci moom mine zamaani ci jamono maa loo xam ne laa yaishu du dund illaa mislihi ba ci am kemam. Maanaam nag dañoo may jigéen ji rek mu toog 4 at daal di iddawu mën a wutiwaat jëkkër, waaye taxul na ñu mën a dogu ci ne jëkkëram faatu na. Kon jëkkëram alalam fi lañ koy bàyyi, kenn du ko miraas, lu may dañoo seet ne ba mu fi bàyyi ko léegi daal ku ko seet fi dundu jullit ëpp a toll àgg na ca. Am nañu wax 70 at, am nañu wax 80 at. Kon dañuy seet ba muy dem fa mu toll woon ci dund ak lam ca teg boobaak léegi. Bu fekkee teg nañ ci nag loo xam ne ko seet boole ko loola dana war a mat 70 ci waxi ñenn ñi mbaa 80 at, ñu mën a jàpp ne kon léegi nekkatul di dund, doora miraas alalam nag léegi.
Suñu nee day dem ca àttekat ba wax ko ko, te jamono yi daanaka li ci ëpp àttekatu jullit du fa nekk, kon day dem ca kilifa jullit ga nga xam ne moo fa nekk, mbaa mu dem ca mbooloom jullit ña, mbooloom jullit ña seet kenn ci seen biir féetale ko mbir ma mu lijjanti ko. Ba tey li nu wax ne bu 4 at yi matee mu iddawu iddawu ku jëkkëram faatu, mën naa daal di wutiwaat jëkkër. Waaw, su wutiwaatee jëkkër ba noppi nag jëkkëram joojee feeñ ñëw mbaa ñëwut, waaye xam ne ne ma nga ca béréb sàngam di dund, mbaa boog faatu na Waaye bi muy faatu daa fekk jigéen ji toll ci biir idda ja dong, kooku am na teqale. Des koy tomb nag, waaye takk-takk bi gën a gaaw rek mooy nga jàpp ne daal su fekkee ne jëkkër jiñ ko mayaat jotewut ak moom dara, mbaa boog jote naa ak moom waaye moo ko tey, xam na ne jëkkëram joojee feeñ na mbaa ma ngay dund ak yu demee noonu, kon dañ koy delloo jëkkër ju njëkk ja. Waaye nag jëkkër yi ñaareel ji bu fekkee takk ga mu takk jigéen ja yoon gis na ne takk bu wér la, te it dem na ba wéet ak moom ci xamutoon dara ci jëkkëram ju njëkk ja, kon dañ ko koy bàyyee moom jëkkër yi ñaareel ji, ku njëkk ka xam ne ñàkk na.
Wala tuxtabu deful labat almaratu jigéen fii iddatiha ci biir iddaam. Maanaam jigéen bu tolloo ci iddaw day araam nga wax ko bu wér ne ko dama laa bëgg a takk, day araam sax nga xappati ci digg ba di ko wax loolu. Wala ba as ayut nag bi taaridi ci gaaral ga bil xawli ci wax ja almaaruufi ja di ñu xam. Waaye nag bañu ñu nga gaaral, gaaral mooy wax ko waxin wane ne yow mii am nga bëgg ci moom bu iddaam ji jeexee. Mel ni nga ne ko yow day xam naa ne bari na ñu ta bari na góor ñu taamu ku mel ne yow, wala yow day xam naa ne lii nga nekk moom boo ci génnee dana bari ñu la njëkkante bëgg a njëkk ci yow, waaye yoo xam daal dana ci xamee ne moom mi bëgg na, waaye du sañ a xàppati ci digg ba. Wa man nakaxa ku takk bikran aw xiig fa la ñeel na ko ay yuqiima mu sax indaha fa moom sabaxan juróom-ñaari guddi, waaye bëccëgee ca la duuna saa'iri nisaa yi ci ludul mboolem ay soxnaam. Maanaam boo amee soxna su yees te fekk nga yor kenn mbaa lu ëpp kenn, bala ngaa tàmbalee yemale moom mi nga xam ne mooy soxna su yees si, fekkee xiig la nekkul jeeg, kon na ngay nekk ak moom juróom-ñaari guddi yu ànd bëccëg ya, door a tàmbalee yemale nag ñoom ñëpp nañ daa ay ayloo. Wa fi say bi bu dee ci jeeg salaasatu ayyaamin ñetti fan. Su fekkee ne daa am soxna su yees soo xam ne jeeg la, fekkan nag mu yor kenn mbaa ñenn lu ëpp kenn, kon soxna su yees si na nekk ak moom ñetti fan guddi yaa bëccëgee door a tàmbalee yemale ñëpp nag ci ay ga. Wala yejmaxu du sañ a boole baynal uxtayn diggante yaari mbokk yu jigéen fi milki yamini ci moomu ndeyjooru ga fi watt i ca laal ga. Jamono yi jaam amee lay wax naa bu la neexee amee ñaari jaam yu jigéen ba ñett ñu bokk ndey ak baay ak yu demee noonu, waaye nag doo mën a jotee ñëpp jote góor yu jigéen, déedéet, niñ aaye rek nga boole ñaari jigéen ñu jege ci wàllu soxna, noonu lañ koy aaye fii itam ci wàllu nga moom leen tax nga bëgg a jotee ñoom ñëpp ci seen saa, déedéet. Fa insha ndem bëgg na waxtal uxra laal ka ca des fal yu xarrim na araamal xale yi ci boppam farjal ula sawukaay ku jëkk ga bi bay xin ci ak jaay aw kitaabet wala ak jotoo aw xitqin wala goreel wa shibhi ak nuroog moom mi maa ci lépp loo xam ne taxrumu dana mën a araame bii ca moom. Bu amee ñaari jaam yu jigéen wala ñett te jege jege goo xam ne sañu su leen a boole di joteeg ñoom, mu doon jotee kenn ba yàgg xelam nekk ci ka ca des, day fexe ba kee nga xam ne moom ak bëggam nekkatu ca mu fexe bu araam ko. Bu ko jaayee baax na, bu jotoog moom baax na, bu ko goreelee baax na, bu ko mayee mbaa mu saraxe ko yépp baax na. Su boobaa nag mu door a mën a dem ci ka ca des. Wa man watte ak koo xam ne laal na amatan jébéer bi milkin sabab moomeel lam taxil la kon du daganati la ñeel ko ummuha ndeyam ja wala ibnatuha du caageenu doom bu jigéenam. Wa taxarumu tey dana araam xalaa aba yi ci ay baayam wa abnaahi ak ay doomam ga taxarimi nikaax yi niki araamaluk sëy. Boo moomee jaam bu jigéen bi lay tax yaayam araam la mbaa maamam araam la mooy nga joteeg moom, waaye moomu kese rek moom ci jébéer bi taxul nag yaayam dal lay araam wala kennam ni ki doom ba sësam dalay araam, déedéet. Waaye bu doon ca takk ga moom boo takkee jigéen fi saasa rek moom ndeyam araam na la, maamu jigéenam araam la ba àdduna tukki. Fii nag moom boo amee ab jébéer ba joteeg moom daal la la yaayam di door a araam mbaa maamu jigéenam, ba tey nag doom bu jigéenam ak sëtam moom noonu lay wéy ba àdduna tukki, doo ci mën a jotee teg kenn. Ba tey boo amee jébéer jaam bu jigéen bu xas joteeg moom Say baay ak say maam jeexlu nañ ca, mooy sa baay ak sa maam ju góor ak sa maamaat ju góor yëpp jeexlu nañ ca kooka ci mën a joteeg moom. Say doom it noonu, bi ne say doom say sët ca la. Li wutale foofu nag mooy bu fekkoon ni wàllu soxna la moom, buñ la xasee fasal soxna rek moom doonte jotewul ak moom dara it, kañ la fasal daal nay araam ci say baay ak say maam jëm ca kaw, daal nay araam ci say doom ak say sët ba ca kaw. Fii nag moom jote gi rek mooy tax araam googu am. Wa talaaqu pase ma bi yedil xabdi nekk na ci loxol jaam bu góor ba duuna sëy di ci dul sang ba. Te ne woon jaam balaa sañ a takk soxna te ca am digal ca ab sangam, bu xasee takk ba noppi nag moom wàllu fase ga moom ci loxoom lay nekk, bu ko neexee fase ko, du aajo mu ci laaj ndigal ci sang ba. Wala talaaq ji pase li sabiyin ñeel xale bu góor. Gone sañu te fase, kilifaam ci boppam mooy seet bu fekkee ne fase gaa gën mu fasel ko soxnaam rek, waaye gone moom kenn déglu faseem. Wal mu mallakatu jigéen dañu moomal pase, wal mu xayyaratu ak kañu tànnloo laxumaa ñenn leen ñoom ñaar añ yàq di yaa ñu àtte maadaamata li fekk sax nañu fil majlisi ci jataay ba. Nee na sa soxna boo ne ko pase